Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokk yi jullit ci académie du tasawuf al islami, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax, di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen dars juróom-ñaareel ci al qawaid wala boog ci qawaid usul tafsir wala ulumul quran. Tey nag buntu bi ñuy commencé mooy al mushtahiruuna bi tafsir min as-saxaaba, ñi gën a siiw ci tafsir al quran ci saxaaba yi, baax nañu xam leen. Ñooñu nag saxaaba yi bare bari siiwoon nañ ci tafsir al quran. Boo demee ci téere bu ñuy wax al itqaan fi ulumil quran, al imaam Suyuti taalif ko, tudd na ci saxaaba yu bari, tudd na ci Abu Bakar, Omar, Osman ak Seydina Ali radiyallahu anhum ajmain. Waaye ku ne xam ne ni Abu Bakar, Omar ak Osman moom bariwuñ ay luñ tafsir, bariwuñ luñ riwaay tafsir, bariwuñ luñ riwaay tafsir. Ku mel ni Ibnu Mas'ud tamit bari na woon na ko lool, ak Seydina Ibnu Abbas radiyallahu anhum ajmain, ñoom tamit bari woon nañ lool luñ tafsir ci aaya. Ki ci boroom xam-xam tafsir jiital nag mooy Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Seydina Ali nag moom ku ne xam na ni mooy doomu bàyyi taxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy soxna Fatima doomi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yaakaar naa xamees na ko. Al imaam Ali nag radiyallahu anhu, avant ñu yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci 10 at ci la juddoo, yaroo ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, teewee na guerre yëpp tamit. Am na ci guerre yoo xam sax moo téye woon drapeau bi. Xaswat Tabuk rek lañuy wax ni téyewu drapeau bi, ndax yonente bi alayhi salaam dafa bàyyi woon ci këram. Ci la ko waxee woon ne ko amma tarda an takuna minni bi manzilati Harun min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Xadis ba mu ngi ci saxiixayni Buxaari ak Muslim. Kon Seydina Ali saxaabi bu mag la woon, am na ay ngëneel lool, doy na sëkk rek ni ko yonente bi alayhi salaam fonke woon. Doy na sëkk tamit sëdd yonente bi mu gën a fonk ci ñëpp moom mooy seen waajur wu góor, muy Alxasan wal Xuseyn. Ku siiw la nag ci ak muus ak tamit ak njàmbaare ak bëri xam-xam ak yewwute lool, moom Seydina Ali radiyallahu anhu wa ani saxaabati ajmain. Kon yaakaar naa xamees na Seydina Ali radiyallahu anhu. Bi Seydina Omar di faatu it bokk na ci ñim présenté wu woon, ñin ni nañ xool ci ñoom ba xam dañ may nekk xalifaam di Seydina Ali radiyallahu anhu bokkoon na ci. Moom nag ñu ngi ko rey ca Kuufa, ñu ngi ko rey ca Kuufa ci guerre bu metti booba ci weeru koor, guddi 17 ci atum 40 ci gàddaay gi, ma arbaun, atum 40 ci gàddaay gi lañ ko rey, moom Seydina Ali radiyallahu anhu wa ani saxaaba ajmain. Ki ci dégg mooy Seydina Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud nag mooy Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil al-Huzali. Yaayam mooy Ummu Abd lañ ko daa wax. Moo tax Yonent bi wax na ni man araada an yaqra al-Qur'an hazzan yéen fal yaqra'uhu bi qiraati ibni Ummi Abd. Moom Ummu Abd mooy yaayam. Léeg-léeg sax mooñ koy dàkkantale. Moom na ci njëkk ci islam la bokk. Gàddaay na ñaari gàddaay yëpp, teewee na Badar tamit. Mooy Abdullah ibn Mas'ud. Jàng ci Yonent bi alayhi salaam lu bari ci alquran karim, rawat na suratul Baqara. Yonent bi alayhi salaam waxoon na ko ni ko innaka la gulaamun muallam, innaka la gulaamun muallam. Xadis boobu mi ngi ci musnad al imam Ahmad ci xadis Abdullah ibn Mas'ud. Mu ko yow daal ngóor nga suñ xamal, dañ laa xamal diine. Waxaat naa fi xadis sànq, man araada an yaqra alquran gaddan kama unzila falyaqra'hu ala qiraati ibni ummi abd. Xadis boobu moom it mi ngi ci Ibnu Maaja ak ci yeneen kutub, ci kutub sunna yi. Ni ki noonu it moom ci boppam waxoon na ci Sahih Buxaari, wax na Ibnu Mas'ud mu ni laqad alima asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam anni min a'lamihim bi kitaabillah. Mu ni saxaaba yëpp xamoon nañ ni man maa leen gën a xam téere suñu borom bi. Xadis ba Buxaari indi na ko ak Muslim radiyallahu anil jamii. Waxaat na ni waat naa ci Yàlla ni amul benn saar woo xam te wàcc na téere bi Yàlla bi lu xam naa fam wàcc, wàccewuñ ci benn aaya tamit lu xam naa ci kan la wàcc. Xawma tamit kenn koo xam te ni gën na maa ëpp xam-xam ci Tafsir lu dama war ay gileem dem seeti ko. Xadis boobu it mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Doon na liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko doon teel ay dàllam, moo ko daan teel jàppukaayam ak ngegenaayam, ba Abu Musa ñeewoon ko ci lool sax ci loolu. Kon Ibnu Mas'ud saxaabi bu màgg la, bu am solo, boo xam te ne nii bokk na ci ñi dàqoon na riwaaya ay xam-xamu tafsir ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel mooy Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Moom nag bokkoon na ci al abadila, ñu daa wax al abadila, moom mi bokkoon na ci. Moom it doomu bàyyi taxu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi juddu avant Yonent bi di gàddaay ñetti at, ñetti at avant muy gàddaay. Dafa taxaw woon Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak ndijaayam wala boog bàjjenam bi ñuy wax Maymuna. Maymuna nga xam te ni soxna si Yonent bi la woon alayhi salaatu wa salaam. Yonent bi bàyyi woon ko ci këram, moom Ibnu Abbas doon ko ñaan naan allahumma allimhu alxikmata wala allahumma allimhu tawil wa faqihhu fi ddin. Yàlla nañ ko xamal tafsir ak xam-xam, Yàlla nañ ko déggal diine tamit. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari yi ak Muslim ci xadis Abdullah ibn Mas'ud. Moo tax ñaan googu Yonent bi alayhi salaam ñaanaloon nag moo jeexital ci moom ba tax mu déggoon lool, Yàlla mayoon ko lool ak dégg ci alquran karim. Moo tax bi saaru iza jaa nasrullahi wal fathu wàccee, ñëpp dañoo commencé woon di ci am ay gis-gis, jàpp ni dañoo dugal ñu tudd Yàlla ak di ko sant ak yu mel noonu. Waaye Omar ni Ibnu Abbas, ndax loolu ngay wax yow ci aaya bi? Muy déedéet. Muñ ko loo ci wax? Muñ ko li ma ci wax daal mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla di tàggu, moom la Yàlla di tàggu, ndax ba fatxu Makka amee rek na nga waajal sa bopp te tudd Yàlla, kon Yonent bi la Yàlla tàggu. Loolu nag day firndeel li mu waxoon sànq ni ci ñi gën a xam tafsir alquran, ulumul quran ci saxaaba yi ci laa bokkoo. Ibnu Mas'ud moom nag tagg na Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud moom tagg na ko, nee na la ni'ma tarjumaan alquran, la ni'ma tarjumaan alquran Ibnu Abbas. Mu ni Ibnu Abbas day moom mooy tarjumaan alquran te baax na ngir nekk loolee, maanaam daal amul woon moroom ci tafsir alquran karim. Ibnu Omar sax am na ko mos a ñëw ci moom ni ko aaya sàngam lu muy firi, mu ko demee ci Abdullah Ibnu Abbas nga laaj ko ko. Moom ñi des ci saxaaba yi ñëpp moo ci gën a dégg alquran ji ñu wàcc ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Abdullah Ibn Abbas, kon gis ngeen loolu mooy mbiram. Kon mooy ku bari woon xam-xam la, ku Yàlla mayoon la, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ñaanaloon. Kon ñooñu ñoo siiwoon ci saxaaba yi ci mufassiroon yi. Ñi siiwoon nag ci taabi'oon yi, taabi'oon yi nag buñ ko waxee mooy koo xamante ni gisoo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nekkoon nga wala gis nga koo xam ne gis na Yonent bi. Comme saxaabi yi moom mooy koo xam ne gis na Yonent bi ba pare gëm ko ca faatu ca loolee, comme niñ fi wax léegi Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Mas'ud ak Abdullah ibn Abbas. Bu dee nag ab taabi'in yi moom mooy koo xamante ni gisoo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye gis nga ko gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku mel ni al imam Abu Hanifa wala ku mel ni Mujahid mi nga xamante ne siiw na ci. Mujahid ibnu Jabr al Makki moom it borom xam bu mag la woon, al Maxzumi, mi ngi judd atum 21 ci gàddaay gi. Moom nag ci Ibnu Abbas la jànge tafsir. Moo tax Ibnu Ishaq nett na ko, nee na damaa jël kaamil bi gaaral ko Abdullah ibn Mas'ud ñetti yoon, di ko liirante ak moom ba keroog ñu koy jeexal, di ko ci laaj aaya bu nekk ma koy laaj, may tontu di ma wax aaya bi muy firi ak li ci Yonent bi alayhi salaam wax. Sufyaanu Thawri nee na iza jaaka tafsiru an Mujahid fa xasbuka bihi. Saa yoo déggee ñu la Mujahid moo tafsir aaya sangam, nee na doy sëkk, ndax Mujahid day ab mufassir bu mag a mag a mag la. Moo tax al imaamu Shafii ak al imaamu Buxaari dañuy sukkandiku ci moom lu bare bare bari ni muy firi alquran yi, ni muy firi aaya yi. Moo tax al imaamu Zahabi wax na ci siyaru a'laami, wax na ci téere bu ñuy wax Mizaanul I'tidaal fi naqdi rijaal, wax na ci ni ajmaat al ummatu ala imamati Mujahid wal ihtijaaji bihi. Mu ni xeet wépp dëppoo nañ wala booloo nañ ci ni Mujahid daal imaam la ci xam-xam, te it manees naa layoo ci lu mu wax ci xam-xam. Moom Mujahid nag mi faatu sax dafa fekk muy sujjoot, mi ngi faatu atum 104, 104 ci la faatu. Amoon na booba 83 at bi muy faatu, radiyallahu taala anhu moom Mujahid. Al imam Qatada moom ci taabi'oon yi la bokk, Qatada ibnu Diama as-Sadusi al-Basri. Moom nag borom xam mag a mag la. Bi muy judd dafa gumba, mi ngi juddu atum 61, atum 61, 61 lil hijra ci la juddu. Ku mënoon a sàkku xam-xam te bëggoon ko, dafa mënoon a mokkal lool nag moom Qataada Ibnu Di'aama. Moom sax doon daan na wax naan: maa qultu li muhaddisin qatt a'id lii wa maa sami'at uznaaya shay'an qattu illa wa'aahu qalbi. Mu ni musuma toog ci nit di jàng xadis ba mu wax benn baat ma ne ko baa mu daan ma ko, ndax lu musa wax dama koy mokkal, tey sama nopp jàpp daw jàpp dara lu moo koy mokkal tamit sama xol mokkal ko. Moo tax al imaamu Ahmad tàgg na ko tagg yu rëy rëy ci al imaamu Ahmad daan na ko tagg lool moom Qataada Ibnu Di'aama, daan na ko tagg lu bare bare bari ngir jàmbaare gum jàmbaare woon ak xam-xam bu bari woon ci tafsir, xam-xam bu bari woon ci tafsir ak ci dégg fiq ak ci xam-xam bu yaatu ak xam tamit xilaafatul mufassirin, maanaam li boroom xam-xam tafsir yi di wuute, li boroom xam-xam tafsir yi di wuute lépp da ko jàppoon xam ko mokkal ko. Te kii maanaam na ci am ndax ak gumba la woon, ak gumba la woon goo xam te ni daawul gis te dafa judduwaale gumba gi. Ñëpp xam nañ ni ku mënoon a mokkal la. Al imaam Ahmad nee na huwa ahfazu ahli basra lam yasma shay'an illa xafidahu. Nee na moo dàqoon a mokkal ci waa Basra moom al imaam Qataada Ibnu Di'aama. Imaam Ahmad nee moo dàqoon a mokkal ci waa Basra. Nee na musta dégg dara ci ay noppam lu dul da koo mokkal, musta dégg dara ci ay noppam lu dul da koo mokkal. Moom Qataada mi ngi faatu ci atum 117, atum 117 ci la faatu. Mi ngi faatu mi ngi amoon 56 at. Kon ak ndaw la faatoo. Kon yàlla na Yàlla jégal ko te xare ko aljanna te tas ñu seen barke ñoom ñëpp. Kon daal jàppal ni kon tafsir am nañu ci siiwoon lool ci saxaaba yi, waaye am nañu ci siiwoon lool tamit ci taabi'oon yi. Ñu jël ci siiwoon saxaaba yi, jël ci ku mel ni Abdullah Ibnu, ku mel ni Imam Ali ak ku mel ni Abdullah Ibnu Abbas ak Abdullah Ibnu Mas'ud. Waaye des na ñeneen ay saxaaba yu bare bare yoo xam ne daañu tafsir, waaye ñi ñoo ci gën a siiw. Bu dee taabi'oon yi tamit yaakaar naa ñu jël nañ ci ñaar, jël nañ ci al imam Mujahid, moom mi nekkoon dongam Ibnu Abbas. Jël nañ ci tamit al imam Qatada, moom tamit nekkoon dongay saxaaba yi, bari woon xam-xam lool. Kon loolu day firndeel ni kon ndekete ñuy sàmmal xam-xamu tafsiram ak fii ci ñun mooy saxaabatu rasul alayhim salaatu wassalaam. Moo tax imam Malik radiyallahu taala anhu daa wax naan ñii saaga saxaaba yi day lislaam lañ bëgg a dal ci kawam, lislaam lañ bëgg a saaga, waaye ñoo amul buntu buñ jaar ba xas lislaam, ñu bëgg a jëfandikoo saxaaba yi ngir jaar ci xas lislaam. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq te tas ñu seen barke. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.